A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen baalu àq ci julli gi. Waa Talabul Hilmi Asrar moo leen di baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla suñu Boroom boole ñu baal, Yàlla def ñu fekk ko ay ati at yu bari lool, amin. Ñaanal na leen julli gu neex, ñaanal na leen Tabaski gu am jàmm ak salaam ak yokkute ak mbégte ak jàmm ju yaatu yaatu yaatu. Di ñaan Yàlla tamit, di ko sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanal ñu ko, di ñaanal ñëpp rek julli gi nekk julli goo xamante ni julli gu neex lay doon, goo xam ne ko am jàmm ak salaam. Talabul Hilmi daal ñu ngi leen di sant ba di leen gërëm, di leen jaajëfal ci topp ngeen topp ak ànd ngeen ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax, di leen masawu nag bu baax baax baax, ndaxte ñaar nit yu ànd di liggéey du ñàkk am yenn yu xew ci diggante bi. Yi féete ci suñu côté, ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla tamit ngeen baal ñu baax. Alhamdulilah. Kon nag ñu ngi leen di wax daal bonne fête de Tabaski, bonne fête de Tabaski. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.